Yaa ngi ci seen gamme rek.
Seen Gambie, parce que tey Sénégal, Aïda Samb, elle est entre la Gambie Et le Sénégal.
et le Sénégal.
Tey Sénégalais, Gambiens yi aussi noonu lañ ma bëggee. Buñ ma gisee dañuy kontaan. Suñu jabar. Loolu lañ may wax. Fu ñu taseeg man, yow suñu jabar nga et tout. Donc ñoom aussi dañu am benn cër ci man. Donc c'est très normal ñu tuddee studio bi seen gaam. Ma xamante ne Gambie gis ci seen bopp, Sénégal aussi gis ci seen bopp.
Voilà, donc il se passe tellement de choses ci biir studio bi. Defe naa mën nañu ko xoolaale en illustration. El Hadj Vieux Diouf, dinañ ñëw itam ci making of tournage Toppandoo, parce que mooy titre bi nga xamante ni actuellement bokk na ci woy yi gën a tendance fii ci Sénégal. Beneen affaire, loo génne mu nekk tube. Li ma woykat bi ne woon keroog, waaye yéen Aïda Samb mi nañu wax li muy sangoo, parce que loo génne tube lay nekk. Bi ci mujj avant Toppandoo, Dalinkoor. Maanaam.
Ak Def ma ren.
Def ma ren, baadoolo woy yi boo ci ba pare. Li neex ci sa yëf mooy boo woyee moderne, woyu tubaab, woyu afrobeat, boo defee duo keneen day jàll. Boo traditionnelé mu jàll, soo mbalaxee mu jàll. Waa loolu yëpp ndax yomb na pour artiste?
Waaw, mooy tout le temps damay expliquer loolu noonu. Gis nga Pape, man bi may génne 2012, Sénégal yëpp dañu foogoon ne Rek laa mën a way.
traditionnel kese ngay def.
Mais au fur et à mesure.
Woy kay yaa ko mën nag.
Au fur et à mesure ñuy découvrir Aïda Samb lan la mën. Yii yëpp ci xeetu di leen wan ne des na yeneen yoo xamante ne.
Am na feneen foo mënee.
Yu waa feneen foo xamante
Mbaa doo woy ay woyu indoog yooyu?
Fi mu toll mën naa way, mën naa, yow daal xoolal.
Mën nga xëy rek génne lu la neex.
Fi mu toll nii daal xoolal, lépp laay way.
Et puis nitu duo nga, nit kuy partagé nga. Ce rapport ak artistes yi, on a vu ci sa carrière il y a eu beaucoup de duos yoo xamante ni def nga ko ak ay artistes yoo bokkal univers, ak ay artistes yoo bokkulal univers. Duñ la dégg jamais ci ay polémique. Te fii Sénégal tendance bi mooy voilà, diw ak diw jubóowuñu, diw ak diw ànduñu, diw diw mooy artiste am, diw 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 la faral diw. C'est-à-dire yow duñu la dégg ci xeetu polémique gu concurrence yooyu. Ba tey dafay dellu si waat ci wax sànq ci yar bi.
Parce que man Man gëmuma affaire concurrence. C'est vrai que nag dans la vie lépp lu am ci àdduna rek am na concurrence. Mais man gëmuma loolu. Tey man awma xaar ma yàlla ak kenn. Man je suis une personne boo xamante ne ñëpp laa amal jàmm. Ñëpp laay, en fait dama nekk nit boo xamante ne man dama jàppe ni ma mel. Noonu laay jàppee.
Donc da nga authentique ni laaxu soow bu ñu teg ci leket.
Man Pape.
Laax la ak soow quoi, ak leket
lépp lu may rey ci sama àdduna mooy sama xol. Parce que lépp lu may def ci àdduna, sama xol laa koy defee.
Macha Allah.
Lépp lu may def, man du ma tricher. Du ma wax lu nekkul ci man. Lu ma la wax, jàpp ne loolu moo nekk ci man, parce que du ma wax lu nekkul ci man. Man genre nit boobu laa. Moo tax aw ma ak kenn xaar ma yàlla. Boo ma dajeeg artistes yu góor yi nga ne ñoom laa gën a xaritoo. Su ma dajeeg artistes yu jigéen yi nga ne ñoom laa gën a xaritoo, parce que aw ma ak ñoom xaar ma yàlla. On est une famille. Li ñuy liggéey nii, ñun ñëpp ci la ñuy jariñoo. Donc da war nañoo fexe de telle sorte que ñu am ci jàmm, am ci salaam. Ba ku ci nekk di wootante ak sa morom, di def ay featuring. Donc tey loolu, tey musique bi foofu la toll. Il faut que ñu ubbi ko. Aïda def ak featuring Viviane. Viviane di def ak featuring keneen.
Keneen ak
keneen ak keneen di defanteeg featuring. Et je pense que ne morceau bi gën a dox ci sama album bi passé mooy morceau bi ma def ak Dip. Te li ko waral mooy featuring biñ si.
Ci ay artistes yoo xamante ni, comme j'ai dit tantôt, bokkuloo ak ñoom sax, bokkuloo ak ñoom sax univers. Et puis ñu ñëw ci Aïda Samb, voilà, ça c'est une belle chanson. Dalinkoor tamit ba léegi àddunaa koy waxtaanee. Woy la boo xam ne du fay, jigéen ñëpp def ko seen arme. Loo ñu mën a wax ci Dalinkoor balaa may jàll ci beneen point?
Dalinkoor nag moom morceau la boo xamante ne nii dañu ko defoon vraiment pour rendre hommage jigéen ñi.